صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mooy moom la de. Ba mu ko waxee ba pare, la nekk ci ñoom gis ba ñu wëree gisuñu ko fenn, ci moom rek lañ ko gis. Ba mu waxee gaañu ba pare nañ meloon. Kaanu yaudduuna tarka alwirdi ma shibain min alxalaali min asbaabi almusibaati. Nee na gaañooñu alkande gi gën a rëy, musiba mi gën a rëy ci seenu dund mooy la nga war a jàng ci alxuraan nga xëy jàngoo ko, la nga war a tudd ci turu Yàlla nga xëy tuddoo ko. Nee na jàppe woon nañu loolu mooy musiba yi gën a rëy li koy sabab ci seenu dund. Am naa kilifa yu ma xam yoo xam ni bu ñu xëyee jànguñu alxuraan, boo leen noonu àddinaa ngi tukkeet, dañ la naan na tukki, suma alxuraan su parewul du ma geestu. Mënoo leen a tegal ci ñam wala mbégte wala gan wala ziyaar wala xaalis ñu wuyu la te jànguñu alxuraan. Xam naa ci ay kilifa yoo xam ne ci foo ci dëkk bii Tuubaa gi. Kon nee na na nekk wird, ja'altu kitaaballahi wirdi, def naa ko, wa abtagi bi tartilihi ma shi'tu id saara li abba. Chettt, sëriñ bi ni muy waxe doy na war. Waxul abba de, abba wa abban, maanaam moo nekkan. Nee na mooy sama dund bi nga xam ne su ma ko amul dafa mel ni ki mar kafe te amu ko, ki mar attaaya te mënu ko, ki jëfandikoo dara te mënu ba mënu koo ñàkk. Noonu la téere bi mel ci man ba saa yu jotee maa ngi ci mi sama wérd. Loolu mooy juróomeel bi de. Juróom-benneel bi mooy dégg alxuraan, tafsir ko. Benn waay laaj ma ni ma Sëñ Tuubaa da doon tere tafsir. Mën nañ koo wax ci bunt bi parce que ñi ngi wax waxtaanu jëflanteeg Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Sëriñ Tuubaa mujaddid la, Yàlla da ko donnale yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu donn ko ci toolam bi. Su jamono yàqoo, fu jamono toll fa la ay waxam di ñëw, day xam liy lor nit ñi ak li leen di jariñ. Sénégal gii bu ñu seetoon ñi fi war a tafsir, bu ñu dee 100, 90 baak juróom-ñeent yépp dañ leen a war a yeew, duma leen. Ci man la ñuy njëkkee, ci man la ñuy njëkke nag. Tafsirul Quran, demal ci al itqaan fi ulumil Quran bu Suyuti masalan, wala nga dem ci usulu tafsir Ibnu Taymiya, wala nga dem ci Zarkashi al bayaan fi ulumil Quran, wala manahilul irfan, manahilul irfan bi Abdul Azim Az-Zarqani, nga jàng lan mooy charti tafsir alquran. Soo ko jàngee boo paree dootoo ñemeeti jël benn aaya naan Yàlla nee na, danga koy ragal parce que waxal Yàlla dafa garaaw. Yan charte la laaj ci nit ki? Yan charte? Jëmmi mokkal alxuraan rek ba lu alxuraan wax fi barab nga xam faneen fu mu ko wax, loolu rek problème la. Te du fu mu ko waxaat fu ne foofa loola la fay firi, déedéet. Benn waay ñëw na ni day def tafsir mawdu yi, ñëw baatub kitaaban, mu dugg ci baatub kitaab, ñëw ni kitaabun rek mooy téere. Kitaabun du téere fépp. Yenn saa yi mu jublu ci alxuraan, yenn saa yi mu jublu ci lawxul mahfuz, te kitaab la, benn baat bi la, nañ koy binde la, dara soppiku ci. Yenn saa yi mu jublu ci digub nit ki ak dundam buy jeex, yenn saa yi wa ajal, yenn saa yi mu jublu ci contrat bu ñuy signé. Wala ya'ba kaatibun an yaktuba, foofa ca ayatul mu daay na contrat bu ñuy signé la fay firi. Yenn saa yi mu jublu ci ab leetar bu ñu bind, inni ulqiya ilayya kitaabun karim innahu min sulaymana wa xoola baatu kitaaban rek ci nii may waxee nii ci misaal rek, Indi naa ci juróom benni baati kitaab yu bokkul, bokk nu ñu leen di tudde te bokk ñu lu ñu leen di firi. Loolu mooy mattafaqa lafzuhu waxtalafa maanaahu. Am nag maxtalafa ma lafzuhu wattafaqa maanaahu. Seetal, est-ce que loolu dabtu nga ko? Est-ce que dabtu nga mubayyin? Est-ce que dabt nga mubhim, mufassil, xaas, am ci biir téere bi, mushkil yooyu, est-ce que dabtu nga ko ci biir téere bi? Wallahi loolu boo ci duggee nga xam ne alquran du moroomam ko ne de, buñ ko fawee. Waaye itam alquran dong nga jàngagut, waxagoo arabiya. Arabiya bi ñuy làkk yoonu alquran newu ci, du arabiya ab alquran. Arab yi ñuy làkk du arabu alquran de, yi ñuy làkkante ñun ustaas yi jotewul dara ak alquran, bokkuñu dara. Yi arabu arab bu yàqu la rek, xeetu kii la, ñu ngi koy tudde fusxa, waaye ba du fusxa. Mais arabu alquran tey boo doon wax sayaara mooy oto, est-ce que alquran sayaara moo fay oto? Jaat sayaaratun fa arsalu waaridaha. Est-ce que sayaara foofa mooy oto? Ñun sayaara oto lañ koy tuddee masalan. Ba ci jumla yi niñ koy composé, niñ koy defee, lu ci bari français la yu ñu jël traduire ko ci arabe. Mais arabe pur bi ne ci luga bi ne moon ñoom Amrul Qays ñoo ko daan làkk, moo tax ñuy jël def seeni shawahid. Même bu ñu gëmul Yàlla, seen langue moo gën a wér suñu langue ñun. Seen gëm Yàlla ak yooyu yoonu kii nekku ci, maanaam lii nuñ ko daan tuddee mooy affaire bi. Maa ngi ci tafsir rek ni mu grave. Léegi sëriñ bi dajeeg jamono joo xam ne nit ñi mataluñu sarti tafsir, mu di leen tere loolu. Waaye ña mataloon sart ya ma nga leen di tagg. Ña mataloon sart wa cheikhuna al mufassiru al quran ba ca Masaalik, ñooñu di tafsir mu di leen tagg parce que dañoo matal sart ya. Waaye ña nga xam ni mataluñu sart yi, comme suñu jamono jii ni nu mel nii, te léegi la gën a garaaw sax, léegi moom bës la. Da ngay fekk benn aaya bi jàng alxuraan, aaya joo xam da nga naan waa kii aaya ji ban saar la nekk, li muy wax fu mu nekk ci àdduna, da ngay wër ba sonn doo ko gis. Parce que seenum xel rek la ñuy jàpp di fëtal rek di dem. Léegi nag sëriñ bi nee na juróom benni sarti taamul ak Qur'an mooy atlul kitaaba bi tafsirin. Dama koy jàng te teg ko ci la ca Yàlla jublu ma xam ko. Dama koy jàng te teg ko ci la ca Yàlla jublu ma xam ko, bañ koo jànge la nga ca bëgg a dégg yow nga dégg ko ci. Atlul kitaaba bi tafsirin wa abuduhu bihi dawaaman bila shakkin wala dajari. Muy juróom-benneel bi mooy at tafsir, juróom-ñaareel bi mooy wa abuduhu bihi, atluhu li ibadatihi. Jànguma alquran ngir yokk sama culture wala dàq fee jàng ba bu ma waxee ñu ni moo man gaañi. Dama koy jàng wa abuduhu bihi ngir jaamu ca Yàlla. Wa innani abudu almawla bihi abadan daa xidmatin li shafiin juuduhu diyamu. Wa innani abudu almawla bihi bilqurani abadan, maanaam jàng ko njàngum jaamoo ko Yàlla. Ñu konte nag léegi. Benn mooy al istimsaaku wala al tamassuku, jàpp ci alxuraan, ngoy ci ngoy gi mu wax, ngoyu gumba gu njàccaar di wommat, njàccaar bu xam yoon wi te man faa dem, te di ku baax ku la bëgg a dimbali. Yow nga di gumba gu xamul yoon wi te buñ lay bàyyi ngay daanu ci kàmb gi. Na njàccaar booba jàppe ca yatu gumba googee ba du ko bàyyi, du ko fawe. Noonu laa ngoye ci alxuraan, fu ma jëm le ma jëm fa. Benn ñaareel bi mooy as sukuun, wala dama caa dal, bihi sakantu, dama dal ci alxuraan, maanaam dama ko def sama kër, nekkut lu may dem ak ñëw, waaye lu ma dem fa dugg la te du ma ca génnati. Ñetteel ba mooy at tadabburul kulli, mooy dama koy settantal ci sama xol, di ko settantal ci sama lépp. Loolu yooyu yëpp buñ ci àggee, bañ ca àggee leeraloon nañ ko. Ñeenteel ba mooy at tartiil, dama koy jàng te duma bàyyi njàng mi, di saxal njàng mi te di ko rafetal.
Juróomeel ba mooy al wérdu, dama ko def muy sama wérd, di ci dappetoo ba ma mu nekk lii sax ab baa mu di dund, mu di xontu ci man. Juróom ñaareel ba, juróom benneel ba mooy dama koy jànge tafsir, jàng dégg ko, la ca Yàlla jublu ma jublu ca, waaye du ma ca jublu laneen lu dut loola. Juróom benn ñaareel ba mooy dama koy jànge jaamu Yàlla, dama koy jàngale ibadatillah. Juróom-ñaari leer na mbokk yi, ñetti juróom-ñaar yaa ngoog, ñetti juróom-ñaar yaa ngoog. Juróom-ñaar yu njëkk yi mooy ñett juróom-ñaari dog-dog yi dox suñ digganteeg Alxuraan, ñu jokkale ko. Tudd nañ ko, ma nga ca miimi ya, wax nañ ko. Juróom-ñaar yi ci digg bi mooy nañu war a jàppe Alxuraan ba mu doon fi nun li mu doon, ñu jàppe ko ko. Tudd nañ juróom-ñaar yooyu. Loolu mi ngi ci inna ni usut. Juróom-ñaar yu mujj yi ñuy mujje mooy juróom-ñaari anami jëflanteeg sëriñ bi ak Alxuraan. Juróom-ñaari anami jëflanteeg sëriñ bi, mën ngaa gis yeneeni yëf, maanaam sëriñ bi ne Alxuraan ay sama docteur, day nekk sa docteur. Boo ko dugaleen ci kunuus yi nga ne ab denc la ci man, boo ko dugalee ci es yi nga ne ab denc la, mën nga koo lim ba mu gën a bari. Waaye ñun suñu istiqraa bopp lii lañu gis ni mooy sëriñ bi yooya la doon jàppee Alxuraan, ba tax Alxuraan wutale kook nit ñi. Kenn melul ni moom, ay waxam niroowut ak waxi nit ñi, jëfam nit niroowut ak jëfi nit, léppam Yàllaa, léppam Yàllaa. Waaye tax itam li ko waroon yépp di leer, li ko waroon yépp di leer ba biir ës bu ñu sóoboo ci yoon woowu te nangoo soppiku. Waxuma nga mel ni nga mel di woo Sëñ Tuubaa ci sa bopp mu dimbali ci li nga nekk, déedéet, loolu ay dóor martu dong la. Nga mel ni nga mel, nangu woo soppiku, ni da ngaa jébbalu bëgg Sëñ Tuubaa dimbali la ci li nga nekk, loolu dóor martu la. Da ngay bàyyi ni nga mel, fekk si ko ci ni nga war a mel, mu won la ko nga mel ni, nangoo soppiku. Soo ko nanguwul rek mooy nanguwoo mel ni gumba googee jàpp ci loxob kooku koy wommat, noonu mu ko waxee moom nanguwoo ko mel. Maa ngi jégglu bu fekkee kàddu yi leerut ci nun la, dañoo jéem a tënk ba tàyyi nag moo tax ak nature waxtaan wi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala màggal gi ñu nekk luñ ci wut ci yiw ak teraanga suñ borom jox nu ko. Sëriñ bi tam lim ci woote woon lépp itam mu lëw da tasaaroo ci réew mi, tasaaroo ci àddina, am na ba noppi, waaye Yàlla def ci ñun sens tawfiquk man koo jariñoo, Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Tahirou, kontaan nañ lool, waxtaan wi leer na. Daanaka ñun li ñu waroon def sax dag ñu ko defal ci mujj gi, mooy tënk nga li ma waroon tënk, yow far nga ko tënk. Xanaa jéem a def benn synthèse bu gàtt rek ci ni waxtaan wi commencé pour ñu ko fekkee wutoon. Commencé nga xamal ne ñu Alxuraan, ginnaaw bi nga nuyoo sant, mooy li nga xam ne moo daan jariña démb, war a jariña tey. Wax nañu ñu baaxoon démb ñëpp Alxuraan leen baaxal, te booba Alxuraan moo gën a néew Alxuraan ju tey ji liñ ci li ñuy jàng. Wax nañu ñi mokkaloon Alxuraan ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ko comparé ak ñi mokkaloon Alxuraan ci jamono tey ji, daanaka da koo ful. Te teewul ñu démb ña ñoo gën a jariñu, ñoo gën a faju ci Alxuraan. Misaal Alxuraan ci mel ni benn médicament. Médicament la boo xamante ne ni dafa mel ni ñun mi ngi nii suñ kanam, waaye xamuñ nan lañ ko war a jëfandikoo. Nan la ñu war a jëfandikoo médicament boobu. Ñàkk gi ñu ko ñàkk gën a ñàkk a mën a xam ni ñu ko mën a jëfandikoo nag moo ñu indil gàllankoor yi ñu dal yépp. Léegi nag ngir ñu mën a xam nañ lañ koy jëfandikoo, da ñoo indil foofu nga duggee ci manhaj Sëriñ Tuubaa, naka la doon jëfandikoo Alxuraan. Wan ñu it Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ku bëgg a jëfandiku ci Alxuraan, yan nga war a bàyyi ngir mën a jëfandiku ci Alxuraan. Yi nga war a bàyyi mooy bàkkaar yi nga tudd, bàkkaar am maanaam bàkkaar tudd ci juróom-ñaari bàkkaar, bokk na ci nuur ci bàkkaar ak fo mu bari ak rëy ak wéeru ci nit ñi ak ñàkk yaqin ak biddaa.
Waaw, wax nga ñu juróom-ñaar yi daal, képp koo xamante ne nii moo tax léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne daan man mënumaa jàng alxuraan, waaye damaa mën a dama jàng xasaay, waaye mënumaa jàng alxuraan. Kon loolu dafa mel ni Sëriñ Tuubaa wax nañu képp koo xam ne yow toog nga mënoo jàng alxuraan, seetal sa bopp ci juróom-ñaar yi: ndax defkatu bàkkaar nga, ndax ku rëy nga, ndax defkatu bidaa nga, ndax fokkat nga, ndax ku bëgg àdduna, ndax kuy sukkandiku ci ñeneen ñi nga. Soo xoolee sa yow sa bopp ci gis ne am na ci yoo xam ne moo nekk ci yow, xamal ne kon loolu mooy sababu sa ñàkk a mokkal alxuraan, mën a jàng alxuraan. Wax nga ñu it ne léegi xam-xam bi alxuraan bi moom la gën a bari, waaye loolu boo ko ni ñuy jàng alxuraan ñoo gën a bari, waaye loolu boo ko yóbboo ci fépp nag day mel ni même xasaayit yi ñi koy jàng ci jamono ji ñoo gën a bari fuuf ñi ko daan jàng ci jamono Serigne Touba. Te waaw, te moo gën a yaatu daanaka. Léegi loo def amub xasaayit, te bu njëkk ab xasaayit kenn na ko daan am ñu koy sottante. Tey nag moom boo ubbee sa net, xasaayit goo bëgg a bëgg, boo bëgg a jàng mën nga koo jàng. Nit ñaa ngi koy jàng, gis koo xam ne mën naa jàng tey 17 xasaayit ci bis bi te mënu cee def dara, mënu cee faju, mënu cee faje. Gis bu njëkk koo xam dégg naa benn xasaayit wala benn bëyit rek daan na ci faju, da ci faje. Loolu nag ci anamin wi la, manhaj bi nga doon jàngale, jàngin wi sell gi ci war a am moo manqué, moo tax daanaka loolu àgguñ ci. Leneen li ci toppit mooy wax nga ñu Sëriñ Tuubaa nan la jàppe woon alxuraan, nan la ko jàppe woon, nan la ko alxuraan def, maanaam moom nan la gisee woon alxuraan, nan la ko def moom. Nga istiqra, lu ñuy wax istimbaat ci alxuraan, ci xasaayit goo xam ne ci nga sukkandiku wax ne Sëriñ Tuubaa moom nii la ko alxuraan def, jàppe ne wa huwa izzi, alxuraan moom mooy tedd ngaam, maam moom mooy tedd ngaam. Moom li mu jàppee tedd nga mooy alxuraan, du alal ju bari, du yi nit ñi xam, waaye alxuraan la jàppee ne mooy tedd nga. Fii nag jamonoy tey ji boo xoolee da ngay gis ku mokkal alxuraan, nekk nituk alxuraan, sëriñ daara fii ci suñu jamono ji, bu ñëwee ci jataay sax day mel ni moom mooy ko gën a suufe. Waaw, boo duggoon ci jataay tey xool yi jàng alxuraan wala sëriñ daara yi, ca ginnaaw lañ leen di teg, duñ leen teg mukk ca kanam. Loolu buute nag gisu Sëriñ Tuubaa, ndax moom dane izzi, daan ne nag warif ati mooy li may yëkkati ko, maanaam yëkkati gi may yëkkati ko ba ñëpp xam ko, ñëpp bëgg ko, mi ngi ko jaaree ci alxuraan. Jaloore yi mu am mi ngi ko amee ci alxuraan. Wa kunuuz yi moom mooy ay maanaam coffre-fort maanaam alxuraan moom mooy am koomam, moom mooy koomam. Daan ne alxuraan ci lay jàppalane lu jafe. Kon juróom maanaam nii ci la Sëñ Tuubaa noonu la jàppee alxuraan moom. Waaw, nga leeral ñu it ne alxuraan ne wa huwa faqri, damay ñëw rek ci ni nga doon leeralee bay ne Sëñ Tuubaa ni mu jàppee woon alxuraan moom, gis-gis bi mu amoon ci alxuraan. Waaw, loolu it bu ñu koy wax du jaagee dafa war a yem ci sëñ bi. Waaw, loolu mooy njàngat mi moom. Njàngat mi du caagee ne da koo jàngat ne Sëñ Tuubaa rek, waaye képp koo xam ne ab sëriñ daara nga wala koo xam ne da ngaa bëgg a jàng alxuraan, nii nga war a jàppee alxuraan yow itam. Mooy ja waroo sa dara wurta fees, maanaam ginnaaw mokkal nga alxuraan, dara warut a fees ci sa bët, waroo jàpp ne kenn la gën, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi gën ci xeet bi mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan ba pare di ko jàngale. Kon loolu noonu la ko war a jàppee. Xam naa bu bëggee topp bay day yaatu, ma ñëw ba fi nga daanale rek, mooy Sëriñ Tuubaa naka la daan jëflante ak alxuraan, jëflante bi nan la ko jàppee woon moom, nan la daan jëflante. Nga bi nga ci njëkk a wax mooy at-tamassuk, mooy alxuraan moom da koo téye woon. Ni mu téye woon alxuraan nga joxe ci misaal, mi ngi mel ni gumba goo xam ne daa xamul fu mu jëm, jàccaar jox njàccaar ko borom gis, mooy foofu ma masaktu bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muayni. Waaw, moom noonu la jàppe woon alxuraan, mooy dafa mel ni moom gumba la wala ku aji muur ji bët la, gisam amatub gis, mu jox loxoom koo xamante ni daa amub gis, mu koy jëmale fu mu ko jëmale rek foofu la. Alxuraan daal moo koy giide, fu mu ne ko fii la fa la, fu mu ne ko du fii du fa. Noonu la jàppe alxuraan. Leneen li ci toppit mooy moom la dëkkaloon jëflaan ni mu jàppe woon alxuraan, mooy alxuraan ak moom ñoo dëkkoon. Dëkk gi daa dem ba àgg ci lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi, lu ko neex neex na ko, lu ko naqari naqari na ko. Beneen bi ci topp mooy daan alxuraan da ko daan settantal, maanaam daawu ko jàng jàng nii rek, waaye da daan settantal. Moo tax am na fi muy waxee ci masal yaana wa ayatun waxidatun tudubbirat tafuuqu xadmatan xalat. Waaw, mu ne jàng ay kaamil nga jël benn qul huwallahu ahad settantal ko, xam la ci yàlla wax, moo gën nga jàng kaamil ba mu jeex. Nga xam ne ki mën a jàng tey benn aaya settantal ko, xam li ci yàlla wax, moo gënal tey nga ñëw man jàng na wàcce naa 10 kaamil. Loolu mooy settantal gi. Tartil gi it mooy moom alxuraan da ko daan jàng jàng mu neex.
Da ko daan jàng-njàng moo xam ne daawu ko jàng comme nii ñu koy jàngee ci njàngum cosaan moom, nga xam ne da ngay mel ni kuy jëkkante jalu, waaw, di jàng di ko jàng-njàng mu gaaw moom nga xam ne day wane ne yow sax mokk alxuraan yaa ngi ko teg ci noonu nga koy jàngee rek. Léegi sax day mel ni mi ngi changé bu baax a baax, ndax boo gisee léegi concours alxuraan yi léegi nit ñi léegi tartil bii nga xam ne moom la wax ne moom la doon def, moom itam ñi ngi koy def bu baax a baax. Beneen bi ci topp mooy alxuraan da koo jàppe woon mooy wirdoom, maanaam mooy naanu kaayam, moom ci lay naane, ci lay defee lépp. Bi ci topp mooy alxuraan moom da ko daan jàng di ko jéem koo xam, jéem a xam li nekk ci alxuraan. Loolu it ku nekk da cee war a góorgóorlu, ndax dañuy fi mu toll nii leen ñor ña ngi koy xam bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii ñi football ñor dañuy xam joueurs yi, xam entraîneurs yi, xam remplaçant yi, xam ñépp. Waaye alxuraan ji nga xamante ne ni mooy suñu constitution, ñoom jéemuñ cee xam dara, te loolu ak sàggante la. Sëriñ Tuubaa nag alxuraan moom da ko daan jàng di jéem a xam la nekk ca biir alxuraan ji. Fi nga jeexale da nga ne alxuraan moom da ko daan jàng waaye ngir jaamu yàlla. Jaamu yàlla ko doon def, jàng ko woon ngir puukare, jàng ko woon ngir wane ne maa ko gën a man, jàng ko woon ngir def munaafasa ak tabaaxi, da ko daan def rek ngir yàlla. Léegi daal ci ay point bu ñu ko mënee tënk, ndax waxtaan wi dafa leer ba pare. Li ma waxoon rek moom waxtaanam toujours lii nga def rek mooy da ngaa ñëw indiwaat ci usul, ndax li ñu naan istimbaat nga def, da ngaa ñëw maanaam jël ay abiyaat tënk ci sa waxtaan. Loolu nag pour nga mën koo def fokk da ngay nekk mutamakkin, koo xam ne da ngay jekku li nga nekk, te loolu sunu borom may na la ko, ndax sa waxtaan ñëpp a koy bàyyi xel, borom xam-xam yeeg ñuy tàmbali jàng ak ñu jàng ba ci biir ak ñu jeexalum jàng wala boog ñuy waaj a jeexal. Ñu lay sant bu baax di la gërëm ci turu commission bi nga xam ne mooy lajna saqaafiya bi nga xam ne Sëriñ Basiru Jatara mii di rakki Sëriñ Moustapha moo ko jiite. Di la sant bu baax di la gërëm ci sa disponibilité ci daara ji, ndax li ngay def lu jafe la, fa nga dëkk ni mu soree, waaye chaque jour saa yuñ la soxlaa nga bàyyi sa itte yépp ñëw, te boo ñëwee doo laaj dara, boo demee doo laaj dara, da nga koy def rek li wajhillaahi, laa nuridu minkum jasaan wala shukura. Kon nag ñu ngi la ciy sant li tax nga di ko def ngir jëm Sëriñ Tuubaa, yàlla nga ci taje ngërëmal yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mohamed Diatara ba mi nga xam ne moo doon moo dee jotaay bi, waxtaan wu am solo bi nga xam ne oustaz Tahirou moo ko doon def. Xam naa di profité rek di sant bu baax a baax sëñ oustaz Tahirou ci waxtaanu am solo bi. Di sant bu baax tamit sëñ Moussa mi nga xam ne moo doon jàng alxuraan ji. Xam naa dañuy profité rek di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel waxtaan wi ak fu ñu ko mën a bàyyi xel, rawatina ci réseaux sociaux yi. Di sant bu baax tamit ñi nga xam ne ñoo fi jaar def ay conférence wala ñu leen doon modéré ñëpp, ñu leen di sant bu baax. Di sant bu baax tamit ñi nga xam ne jaar na fi ci ay kuréel wala ci ay rajaskat. Mu mel ni programme bi tey lañ koy clôturer, waaye yeneen programme dana wéy di continuer fii ak màggal ga ci ay interview yoo xam ne ay gan yoo xam ne dañ leen fi interview, laaj leen seen tolluwaay ci màggal ga ak yeneen ak yeneen. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox kàddu gi sëñ Basiiru Jatara mu defee mu sant ñi nga xam ne jaar nañ fi yëpp ci turu sëñ Moustapha Jatara. Sëñ Basiiru, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu bàyyi ko fi, wéral ko, guddal aw fanam, ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam lépp ci teelu Cheikhul Xadim bi mu liggéeyal ko ko. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru safar, di séentu bis bu màgg bi muy 18 fan ci weeru safar te Cheikhul Xadim digle woon ko. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu àggali ñu ci ak jàmm te dimbale ñu bañ man koo dundal ni ko borom bëggee woon. Muy bés bi tedd boo xamante ne bi moo sabab ndaje yi ñu amal fii ci daara ji ngir gàttandu ko ak ngir tatagal ko. Muy ndaje yoo xamante ne bi ubbi woon nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye sunu borom dimbale nañu ba ñu man koo àggale tey jii ci alhamdulillahi rabbil alamin. Muy ndaje yoo xamante ne bi ci ndigalul Cheikh Moustapha Diatara mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk daara ji, moo digle woon ñu koy amal ngir dundal daara ji ak ngir gàttanu bis bi, ngir ne bis bi rëy na rëy goo xamante ne bi boroom mi ko santaane woon, kenn ku ci ne war naa xam Moom ci jëmmam lan la bëggoon ci doomu aadama yi, lan moo ko taxoon di sonn ak lan moo ko taxoon di bind ak a jàngale. Loolu moo tax mu doon occasion ci weer yu saa bu ñëwee ngir gàttanu bis boobu, Sëñ Moustapha digle ñu taxawal ay waxtaan yoo xamante ni bi danañ ci gën a mën a leeral njàngalem Cheikhul Xadim mi mu andi ba taalibe yi mën cee jariñu bu baax a baax a baax. Moo tax ku topp waxtaan yi nga xamante ne bi commission bi saytu daara ji tëraloon nañ ko, danañ gis ne waxtaan yi am na solo lool te leeral na lu baree baree bari ci njàngalem Cheikhul Xadim. Woote bi mu woote woon di yeesal diine ji, mbokk yi fi jaar yépp kenn ku ci nekk pàcc bañ ko ca jagleeloon lam ci jot a wax leer na leer goo xamante ni bi ku ko topp yaakaar naa danga ci jariñu. Ndax njàngalem Cheikhul Xadim mooy lislaam, lislaam la ñëwul yeesalaat ko ci anamin woo xamante ne bi ku bëgg a jariñu danga ca mën a jariñu ci anam bu yomb. Looloo tax sëñ Moustapha digle saa bu weer wi teroo ñu koy gàttandu ci leeral njàngalem Cheikhul Xadim, waaye tamit leeral bis bu màgg bi nga xamante ne bi bisu cant la tam digle woon ko, ñu leeral tamit bis boobu ak la ca aju ba nit ñi gën a mën a xam dayob bis boobu ak nan lañ koy mën a dundalee ak nan la boroom digle woon ñu dundalee ko ko. Moo tax ci loolu ci turu sëñ Moustapha ñi ngi sant mbokk yi fi jaar yépp def fi ay waxtaan, muy waxtaan yu yaatu yoo xamante ne bi sëriñ Mamoor Hamdi ubbi woon na ko, sëriñ Cheikhouna Mbacké, sëriñ Saliou Jonn jaar fi, sëriñ Fallou Bousso Tamba ak sëriñ Mouhamed Diagne, ñooñu ñëpp jaar fi, ak oustaz Tahir Fall mii nga xamante ne bi tey jii moo ñu andil thème bu am solo bii nga xam ne leeral na Cheikhul Khadim nan la jàppe woon alxuraan ak nan la doon jëflante ak moom. Te buñ tënkee thème yi fi jaar yépp du génn loolu, ndax Cheikhul Khadim moom li ko indi woon comme niñ ko waxee mooy yeesal diina, te diina la ca njëkk mooy alxuraanul karim. Kon li ñu tëjee waxtaan yi ñu doon def ci jamono yi yépp, li ñuy wax xitaamu misk la, mooy tëj bu am solo la boo xamante ne bi waxtaan wi yaakaar naa leer na leeraay boo xamante ne bi ku ko diglu da nga gën a fonkaat alxuraan, da nga ko gën a joxaat gëddaam, da nga gën a xamaat Cheikhul Xadim ak mag ña jiitu woon fañ tegoon alxuraan ak nañ ko jàppee woon ba man leen a jariñ. Yaakaar naa ko diglu waxtaanu Cheikh Tahir yi da nga gën a fonkaat alxuraan, gën a xam ne kat mooy téere bi nga xamante ne bi mooy ñu mën a jariñ tey ba sunu ëllëg mën a jag. Kon loolu lu ama am solo la. Kon daal ñi ngi sant ñi fi jaar ñépp def fi ay waxtaan ci turu Cheikh Moustapha Diatara, di leen gërëm ngir kenn ku ci ne xam na ne gëstu lu metti la. Buñ la santee waxtaan bala ngay ñëw fii di ko gaaral da nga daj coono yu nekk, ndax da nga toog teewlu sam xel, wut ay delluwaay nga dellu ca gëstu, jël sa big ak sa kayit bind. Loola liggéey bu metti la, liggéeyu xel la moo xamante ne bi ku ci jaar rek da nga xam ne lu mettee metti la. Waaye ñi koy def ñépp nag dañ koy def ngir am yéenay tasaare njàngalem Cheikhul Xadim, am yéenay tasaare lislaam. Moo tax coono yañ cay daj du luñ yëg, lu ñuy bànneexoo la, lu ñu sawar la, loo xamante ne bi saa bu daara ji soxlaa ci jamonoy koor ak ci jamono ju nekk dañ cee sawar lool, ndax la ñuy def dañuy jàpp ne mooy tool bi ñu war a liggéeyee la Cheikhul Xadim. Moo tax li gëstu di metti metti ak li wax di metti metti lépp, kuñ ko ca sant danga cey sawar te doo ca laaj dara. Te xam nañ ca yeneen barab kuñ sant waxtaan yu mel noonu, gëstu yu mel noonu, lañ cey laaj ci ay koppar, lañ cey laaj ci ay koom, lu baree bari la loo xamante ne bi bu fekkoon daara ji dafa koy jéem a fay du lu mën a fay. Waaye ñi koy taxawee dañoo xam ki ñuy liggéeyal mooy kan, ak xam nañ tamit payuk sunu boroom jaare ko ci toolub Cheikhul Xadim, xam nañ na mu toll. Moo tax coono yooyu ñu cay jànkoonteel du lu ñuy yëg. Waxuma coonoy gëstu yi, waaye buñ gëstoo ba war a ñëw rek, kenn ku ci ne xam ne déplacement bi ni mu jafee ci jamono yi ak jamono bi ñuy waxtaan fii ni mu doonee jamono bu jafe. Waaye coono yooyu yëpp duñ ko yëg ngir xam ki ñuy liggéeyal mooy kan. Moo tax ci turu sëñ Moustapha ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, rawatina Cheikh Tahir mi nga xam ne moom yemul rek ci di fi def waxtaan, waaye kenn ku ci ne yaakaar naa ci ñuy topp jumtukaay yu xarale yi nekk ci daara ji gis na jàngale yu am solo yi muy def ci wàllu alquran. Ñu baree bari ñu ngi koy topp, muy lu am solo loo xamante ne bi ñuy soog di dal baa ak ñi jàng ba sori ñoom ñépp ciy jariñu. Muy tamit liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ciy gën a ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, Gën a yaatal xam-xamam, gën ko fee bàyyi ba ca kanam a kanam, ba liggéey bi mu gën koo mën a yaatal. Kon ci turu sëñ Moustapha daal, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sunu borom àggali ñu ci bis bi ak jàmm, di ñaan liñ fi wax lépp ci ay njariñ ñu mën koo diglu te jëfee ko, ba su ba li ba su Seexul Xadim bëggoon ci ñun te mooy ñu jariñu noonu ay dëgg dëggi jullit yoo xamante ni bii sunu borom dana nangu seen jullit, dund ci àdduna dund gu neex, am li ñu li nga xam ne Seexul Xadim daanaka wax muy saadatu daaray ni ak nuuru daaray ni, ndax ñaar yooyu yu ko yitteeloon la ci doomu aadama yi, mooy ñu am texe tey jii, bu ëllëgee tamit ñu am texe. Loolu rek la bëggoon ci ñun. Yàlla na sunu borom ubbi xel yi ba liñ fi wax lépp ñu mën koo jariñoo ci barkeb Cheikhul Xadim, ñu àgg ci bis ba ak jàmm, dundal ko nag nam ko bëggee woon te daje ci ak ngërëmam, te sunu borom bàyyi fi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa ba ca kanam a kanam, ba lim naa lépp mu àggale ko ba sos yeneen ba àggale yooya. Sunu borom loolu jàppane ne ko. Kon ñoo ngi yemale foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Basiiru ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa.
Ahmadu, jërëjëf.
Sëñ Basiiru.
Jërëjëf, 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 incha Allah.
Sëñ Basiiru.
Maa ngi fàtte tamit ci cant gi ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji, rawatina ñi yor jumtukaay yu xarala yi, sëñ Xaadim ak ñi mu àndal, ak ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji di jàppale aussi sëñ Ousseynou mi nga xam ne moom la fi sëñ Moustapha teg. Ñoo ñëpp sëñ Moustapha mi ngi leen di sant cant goo xam ne amut fu mu yam. Xëy na dañ koy baamtoo ko baamtuwaat, ndax cant ci làmmiñ moom donte du lu am solo lool, ndax ki nga koy defal ci làmmiñ la, waaye moom la muy def munoo ko sant ci saw làmmiñ lu tolloog jëf jëmu jëf, waaye nag day doon loo xamante ni bi lu munta ñàkk la. Kon sëñ Moustapha mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ñi ne ci daara ji di liggéey ci wàllu technique bi ak ñi fi ne di jàppale sëñ Ousseynou ci liggéey bi, nga xam ne bët bu set ñi ngi fi. Ñun dañ fiy ñëw rek ay jamono jaar fi jàll, waaye am na ñoo xam ne moom fi lañ sax nekk ci liggéey bi. Ñooñu nag sëñ Moustapha mi ngi leen cant cant gu rëy rëy rëy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Basirou. Comme parfum bi mu ne Sidaat mi nga xam ne moo ànd ak sëñ ki doon sëñ Moussa Souane moo ko jox sëñ Tayiru.
Jazakumullah xayran.
Kaamil bi nag moom waa daara ji ñoo ko jox sëñ Tayiru ci weeru màggal bi.
Macha Allah.
Nee na bu ñu tekki laxasaay.
Tey sëñ Moussa tamit waa daara ji ñoo ko jox kaamil bi. Xam naa sëñ Basiru nga jox ko waaw. Ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi. Waaw, kii mooy sëñ Sidaat.
Mooy Sidaat.
الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.